Yàlla na yokk, amin. Dama ne la gis nga góor googe di Amadou Mahtar Mbow daal dinay xamal ndaw yi nag ne leen bëgg leen seenu réew ca téye ca, bëgg leen Afrique gi ca téye ca, soyez fidèle à votre pays et à l'Afrique. Président Macky Sall day, waaw, ci 100 at yooyee nga xam ne nag moom lañ doon màggal Amadou Mahtar Mbow ca xew ma day, daal dinay xamal ndaw yi ne leen xool leen ci góor gi la ngeen roy ci moom, waaye balaa ngaa sataane sangu day fekk ngeen ragu, parce que ay ndawu Macky Sall day dégguñ ko de, déedéet. Ubbil tribune yéene kaay nañu mobilisation bi nga xam ne waa Benno Bokk Yaakaar doon nañ ko amal ci doonu Pikine ga, xeex la mujjee mar di tali, la ilaha illallah, xeex la mujjee. Dama ne la ndaw yi nga xam ne APR rouge la ñu bokk, waaw, ñoo daal di kon saboté xew ma, perturbé ko. Te pourtant Abdou Karim Sall day ma nga fa woon, Abdoulaye Timbo ma nga fa woon, honorable député Awa Niang ma nga fa woon, Pape Gorgui Ndong day ma nga fa woon, maire Daouda Ndiaye ma nga fa woon, ak ñeneen ak ñeneen sax. Yéeni kaay dee média gi ne xam nga lan moo lakk daay gee? Waaw, ndaw yi nga xam ne dañoo bokk ci APR rouge googee nga xam ne Ibrahima Ngom, ñu naan ko Ibulaay Ngom, moo leen jiite. Waaw, dama ne la xale yi dañoo ñëw ne Ibulaay day toog ci tribune officielle bi par force. Organisateur yooyee daal di taafantolo ne tribune ba daa fees. Eh waay Samba, tribune yéene kaay ne fa la daay ga la kenn foofee nag la coow li kon daal di jolle, xeer ya naaw, seese kon naaw, commencé dam ngir ñu rawale Abdoulaye Timbo day benn ci ay garde corps daal di dóor abambu gaz. Ah, maa la wax lii la de, mbir ma pëccëxoo ca Pikine. Mamadou Gueye njiital neneen ah naqarlu na nag la nga xam ni kon moo xew ca Pikine goo gaye ak seen der di image bi nga xam ni kon moom la yàq. Les ko yéene kaay ne nit ko waa APR yooyee day ca diwaanu Pikine, waaw, lu waay xam boote doomam la mujjee de, daw ga kay mel ni tulle ma lay responsable ya ca boppam kon nañ leen fa loxo ci génnee leen fa gaaw, yuuxoo leen tam te ca wuu balaa musiba mbaa ba kuma kon di am. 24 heures yéene kaay ne coowal si bote googee, waaw, ak taxawaayu politique Ousmane Sonko day, waa Benno Bokk Yaakaar, waaw, contre attaque fayu nañ de ba nuppi nag daal di yónnee kon Ousmane Sonko mi lée ay kurpeñ mar di taali. Waaw, parce que Abdou Karim Sall day nee na mbir mi défendre république bi la ak défendre tam institution yi, te li ñu mënatul nangu day mooy ay honnête citoyen continuer ba léegi ni leen nag Ousmane Sonko mi leen di leen final di leen dunduloo téeréer, bëgg leen koo imposer, loolee duñu ko nangu. Tribune yéene kaay ak Libération yéene kaay ne waaye seen ndaje ma Abdou Karim Sall doon waxee loolee day ndaje ma yeggul de, déedéet, parce que waa APR rouge nga xam ne Ibulaay Ngom moo leen jiite, waaw, ñoo tas xew ma laa la wax, daa bëggoon toog ca kaw tribune ba, waaw, guerre ba daal di kon jolli. Direct News de en tout cas nguuru Macky Sall gi la day guddi yi ñu toll nii, waaw, li ñuy dund neexul de, déedéet, ci Ndakaaru Njaay jël joob gi la, ca Pikine ak ca Fuuta. Waaw, xale yi dañ ne du ca dal, ils disent non, parce que ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca diwaanu Matam gële dañoo génnee morceau xonq yo xonqal ko ba mu xonq co ba pare nag di yuuxu kon Fuuta fatigué, Fuuta sacrifié, Fuuta fatigué. Méga meeting bi nga xam ne moom lañ fa organisé day ay millions yu dul jeex ngir benn xawaari politique laa la wax. Pape Jogoy Faye mooy waxtu samay kàddu de laas. En tout cas Farba Ngom day la mu bëggoon am na ko de, le pari de la mobilisation. Dama ne la Farba Ngom mobilisé na ba mu baax. Direct News de may ma ma yeggali, may ma ma yeggali. Dama ne la nguuru Macky Sall gi guddiñ toll nii li muy dund ci Dakar Njaay jël jóob gi la ak ca Fuuta ak Pikine neexul laa la wax, parce que xoolal ma am na ay ndaw yoo xam ne APR la nu bokk, waaw, mais dañu ne de réunion bi nga xam ne moom la Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Ba waroonoo organiser fii du fi am day te du fi am ëllëg laa la wax. La ilaha illallah. Dama ne la xoolal ma xeex ba am ca diwaanu Pikine démb. Yéene kaa gi ne waaye responsable APR yi lii ñuy def nii lii lan la ci jamono yoo xam ne kon ñu ngi waajal remaniement sans gouvernement bi. Waa gars yi mbaadu dañ leen a weedi kon ca diwaanu Fuuta gële, mbaadu Macky Sall mi lee titre foncier bi da koo ñàkk. Critique yéene kaay ne en tout cas Farba Ngom day woowaat na ay ñooñam de, maa la ko wax. Le Quotidien yéene kaay ne coowal Ousmane Sonko gi lee, waaw, Macky Sall ak ñamu àndal nee nañ bëgg a daaneel système démocratique bi, duñu ko nangu laa la wax. Leaderu Benno Bokk Yaakaar yi noo doon daje, waaw, tudd ñu turu Ousmane Sonko de, waaye wax ji moo ko moom, parce que nee nañu woote daal réew mi lé insurrection, benn njiital parti bu nekk ci opposition bi moo ko def, te dañu ko porté plainte ngir viol ak wàllu menace de mort. Mu lànk ne du wuy ji kon convocation gendarmerie, lànk wuy ji Assemblée nationale, lànk wuy ji juge bi laa la wax. Serigne Mansour Sy Djamil day ci yéene kaay ma jëma jàngi, waaw, xamal na njiital Pastef ne ko man de su ma gisee Macky Sall mi lé li ma koy wax mooy tuuma yi nga xam ne teg nañ ko ci kaw Ousmane Sonko mi nañ ko laal li te ko fële. Réew mi quotidien taal bi nga xam ne ñu ngi ko doon taal réew mi day ak teg loxo bi nga xam ne tegoon nañ ko loxo Ousmane Sonko, waaw, Mamour Cissé day wax na ci lu doy waar doy waar, njiital PSD jant bi, waaw, parce que Mamour Cissé day nee na doomu aadama yi nga xam ne kon ñoom la gaay yi plangoon ngir rey leen 1000 nit jàpp 2000 nit. Allahu akbar, la ilaha illallah. Mamour Cissé ne maa leen wax li le grand serigne de Dakar day ci Direct News, waaw, nee na duñu nangu benn yoon politiciens yi taal réew mi laa la wax. Looloy dëgg de Jaañ naar Pape Abdoulaye Diagne yemu ca, parce que grand serigne de Dakar, waaw, nee na gis nga heure calcul politique yi ci boppam kon moo jeex. Man daal en tout cas maa ngi woo président Macky Sall mi ne ngir mu woo waa réew mi yëpp ñu waxtaanee ko rek wàllum kaaraange gi tout. Ousmane Sonko day, waaw, nee na tànk nit ñi nga xam ne ñoom ñoo taxoon ñu tëj leen tey ci biir kaso bi la ñu ngi ci biir kaso bi du toog de, déedéet, toog mukk ci àddina. L'Observateur de li ñu tuddee lambar lambar yi Ousmane Sonko gi lée, waaw, tey ñu wax ne nag lan la réel politique la, parce que Ousmane Sonko ne tànk yi nga xam ne kon moom la jóg tey ni lée.
Lii nekkul cosaanu Pastef de, déedéet. Di laaleeg waa système bi, ñoom Ahmed Khalifa Niass ak ñoom Bougane Gueye Dany ak ñoom Maïmouna Bousso. Ousmane Sonko nee na Karim Wade mi lee nañ ko delloo ay axam ak ay yelleefam. Alaaji Malick Ndiaye day communication Pastef, waaw, nee na Ousmane Sonko bu bees fii ak Ousmane Sonko ba woon mënatul ne de nekk fi di jàppante ak ñoom Bougane Gueye Dany yoo ay xuloowu ñàkk fayda yoo. Déedéet, Ousmane Sonko kay instant bi boole moo ko war, boole boole. Te Ousmane Sonko nag nekkul ne bu njëkk ngi nii muy laaleeg waa système bi de, parce que fii la dakal campagne électorale am bi lé dem wuy ji Ablaye Wade. Dëgg la, te comme que nag di tol ni lé ñu bëgg a bañ. Waaw, Ousmane Sonko est le chef de l'opposition, kon li ko war nag mooy jéem a boole opposition bi yëpp. Vox populi ne opposition bi day da ngay dajale nag ngir jàkkaarloo ak nguuru Macky Sall gi lée. Ah waaw, dama ne la waa front de résistance ba nañ nekk ci biir yenn ci ay parti opposition, waa M2D, waa Jotna, waa CRD, mouvement société civile yeeg syndicat yeeg activiste yeeg. Dama ne la gars yi jug nañ de. L'Observateur ne waaye moom de ca Fall tamit day ma nga fa seene taxawal parti politique am de. Ah, dama ne la 16 at yoo xam ne ànd na ko Idrissa Seck mi lée moom soow. Waaw, Déthié Fall day ma ngay demal boppam de, ku bëgg a dee weexu de. L'Observateur ne Ousmane Sonko day, waaw, week-end bi daa waroon a dem ca diwaanu Touba gële jege ñaali xalif ba. Dañoo xam le ne jëmu ja tedd ja day daa xam le ne jamono ji mbir mi baaxul, nañ ko ajoon ba jëmi jamono. Waaye organisation féminine yi, jigéen ñi nga xam ne dañuy taxaw soxna yi lée, lan moo tax ba coowal Adji Sarr gi lée waxuñ ca? Moo ma jaaxal. Laas ne rapport bi nga xam ne def nañ ko ci wàllum yelewaan gi day taalibe 5 milliards la ñuy dajale kon at bu ne ngir sëriñu daara yi. Eh way Samba, Dakar Times ne liggéeyu guddi gi day tàmbalee tina de, soirée commencé tina de, boîte de nuit yaa nga saf saf ku di laajal samedi bi ñu génn laa la wax. L'Observateur ne dëgg la de, gars yi de commencé waat nañ Dakar bàyyi naek. Waaye guddi Dakar yooyu de ak lu mu saf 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 saf, gaa ña fay dem tam buñ fàtte ne pétrole bi lañ bokk de, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Si tënkax l'accident ba nga xam ne moo am niki démb si dibeer ji bi 10 waxtu jotee, bu ñu sukkandikoo ci këru tasum xibaar gi di Seneweb, mu di benn oto sept places moom moo wàccaw yoonam dafa tolloo Tambacounda. L'accident bi nag jàpp leen ne ci route nationale numéro 6, virage Neto Bulu, ñaar ñoo si ñàkk seen ak bakken, am ñu sa jëlee ay gaañu gaañu yu metti, juróom sa la ñu toll, mujj nañu leen yóbbu sa urgence. Ni leen ko waxee ci ndorteelu bi la jotaay xibaar, wàllu politique lay doon sa Pikine. Waa coalition Benno Bokk Yaakaar ñoo fa woote woon ak ndaje si seen biir, waaye ndaje ma nag jàppale na ci fantasiro fasantek sikkim la mujj, xeexoo bu metti ba am ñu sa jëlee ay gaañu gaañu. Bilan ba ñeent ñu sa jëlee ay gaañu gaañu sax yu metti, am ñu nga xam ne nii wala sax ñu sa gaañu yëpp ñu ngi fare ci ndawi APR yi foofee sa Pikine. Ñu ànd Cheikh Younoussa Baldé ci ay leeral.
Moonte de mobilisation bi amoon na, responsable Benno Bokk Yaakaar yu bëri ñëwoon nañu ngir fekkee ndaje mi, waaye mobilisation bi ci pàccaxoo bu métti la mujjee. Lépp mu ngi doore ci groupe ndaw yu bokk ci kuréel bu ñuy duppee APR Pikine Active. Bu ñu yegsee, dañoo bëggoon rek ñu installé seeni coordonnateur ci tribune officielle bi, mu di lu organisateur yi bañ ni loge officielle bi dafa fees. Coow li tàmbali, xeer yi jolli, chaise yi di naaw. Ci noone benn garde corps Abdoulaye Timbo pompe ak gaz. Coow li gën a bëri, ndaw ñi rakkaaju. Ndaje mi mujjee ci pàccaxoo bu jéggi dayoo. Ñaari ndaw bokk ci APR Pikine Active jot nañu sax tamit ay blessures légères.
Jaajëf Younoussa Baldé. El Hadj Mamadou Mansour, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay, maam.
Mu mel ni kon mbas mi la ñu doon xaar mu wàcc tuuti rek wala ñu lever li nga xam ne mooy état de catastrophe bi ngir nañu sóobuwaat ci seen i activité politique, waaye nag Benno Bokk Yaakaar sa Pikine moom ci ab xeexoo la ko dooree.
Très normal, maam. Xeexoo faaw mu am, du lu ñu denc ci ay xol de, mais askanu Sénégal fi mu nekk nii, ñi leen jiite dañoo war a xam ni dañuy egg ci jamono yi ñor mu exiger démocratie bi nga xam ni moo tax ñoom ñu falu. Élection locale bu amul, fitna yi day gën a yokk ci gox-goxaat yi, parce que dafa yàgg ñi jiite jiite de façon illégale, boo xam ne ñu jiite dafa mel ni ñoom amatuñu kàddu, amatuñu baat bu ñuy joxe. Gestion inclusive amul itam ci gest ci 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 ŋàbbin wi. Aw askan boo koy jiitee, li nga koy jiiteel day xam nan nga koy doxalee mu leer. Loolu leerul ba noppi nga yokkaat ci ay at yoo xam ne légal. Donc bu ñu amee benn occasion, dañu koy exploiter. Mooy ndaje amaat na, ñoom bokk nañu, surtout dafa commencé ci ñi ñuy wax APR rouge, donc muy ñi ñu bokkal parti xëy na, mais ci kanam tuuti day gën a grave. Ñi muy gën a grave mooy ñu dul bokk ci benn parti, muy ay société civile yooyu ñëw def face ñi nga xam ne ñuy politique. Parce que bul fàtte ni maire yi, c'est vrai que bari na ay waa société civile, ay mouvement yi ko jiite, mais majorité bi ay parti politique lañu. Parti politique yi, majorité bi ci ñi nekk ci pouvoir bi lañu. Donc ni ñu jiitee communes yi te ba léegi defuñu ay élection, ngàbbi ñu desee leer, askan wi faaw ñu exiger li nga xam ne mooy leeraange. Mooy li tax kilifa yi am nañu sas actuellement du jéem a régler wala Woote waxtaan pour defar seen base politique, occasionné wu ci financer ay ndaw. Loolu amul solo. Li am solo mooy ndaw ñu gis ressources yi bàyyeeko ci seen localité, ñu ciy jariñu. Ñi koy jiite itam jiite ko anam bu leer boo xam dañ ci am seen kàddu gu ñuy wax. Mais 2 at a ngi nii yoo xamante ni bi kenn amul accès ci gestion yi, kenn leeralu ko. D'ailleurs loolu day def impact ci xale yi ni ñu doon attaqué maire yi. Du yoon ñu lakk état civil, mais sëb la li ko bënn mu ngi ci biir weñ gaa nga bañ a ca mbànjaxaan ga. Ñi jiite ñoo jiitewul ci façon bu légal parce que seen mandat dafa jeex.
Yacine, xam nga wolof boobu nga ne wañ gaa nga damm. Jaajëf. Ndax xam ngeen ne kon réewum Sénégal yi teewul benn yoon ak fitna gu nga xam ne ni ay doomu aadama dañ si ñàkk seen ak bakken, mu di ñaareelu vague bu nga xam ne dañ ko fi lam-laamee. Mu day kàddu yu tukkee ci njiital mouvement tànn di wundu Tivaouane ànd njukkal ci ngor. Kàddu yooyu de moom Serigne Hadi Sy mu ngi ko yëkkati jagleel ko ndaw yi Sénégal, rawatina na ña dëkk ca Tivaouane. Ñu teewlu ko.
Toll ñun ndaw ñu toll ci laaj nañu yëkkati suñu kàddu, ñu am ci cër ci réew mi. Ba moo waral bu yemoo ñu yëngoo, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne bëgg sa réew bokk na ci gëm Yàlla. Ñun daal yéen nañu Sénégal lu dul deuxième vague histoire. Li ñu bëgg ci deuxième vague na fa yem mooy Covid bi nga xam ne tabarakallah ñu ngi ñaan Yàlla yaa mu yem troisième, waaye ñun deuxième vague ñun xamuñ ko ci leneen lu dul ñaan Yàlla mu yem fi. Am nañ ci yaakaar nag, ndax mag ñi ñaan nañu, kilifa yi ñaan nañ ci, taxawaay gis nañ ko ci Sëriñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour taxawee ci événement bi. Suñu waajur ba nekk ca Touba, Sëriñ Mountakha, yàlla na ko Yàlla dolli kàttan, yëg nañu taxawaayam, muy lépp rafetlu ko. Amul kilifa doo juum, te ñun am nañu kilifa. Jamono dafa yëngu te ñun waa Tiwaawan xam nañ li xew.
Mu dugalet mu yëy yàbbi jëm ci fitna gi nga xam ne moom moo fi amoon ay bés yi ñu génne. Moom grand serigne bu Dakar mu nga xam ne ni kon fitna googee de yittewoo ñu ko ngir ak saafara nag du lenn lu dul ak jàmm sax fii ci réewum Sénégal. Moom moo ko xam ne moom Pape Ibrahima Diagne Bassirou, ba noppi di sàkku ci nguur gi mu bàyyi xel bu baax ndaw yi, ndax 350 milliards yu nga xam ne nam nañu ko génne, mu nguur gi fexe ba ndaw yi gis ci seen bopp. Ay kàddoom la ñuy teewlu ak Sadio Abibou Ka.
Képp ku di docteur daje nañu ci àdduna wala ngaan kap ni jàngoro ji kat li koy faj génnagul, waaye am nañ ci pexe ni nanu génne lii, naam mën na koo nasaxal. Man de pikiiru naa, maa ngi leen di wax it ni kuñ ci wooni pikiirul pikiirul. Garab yi ñuy jox yépp nit ñi di ko naan laa wax, amul benn garab boo fekkee fa ñu koy liggéeyee. Waaye li ci am solo mooy nee nañu ku ko ñàkkoo kët amaana da nga ci mucc. Bu Amérique amee problème, Italie am problème, am ñuy xaru, France am ay problème, am ñuy xaru ndax feebar bi ak jaaxle. Ku ni Sénégal dina ci mucc, da ngay nax sa bopp.
Mu ngoog, mu dee kàddu yu tukkee ci grand serigne bu Dakar Birahim, ban jàngat nga ciy def?